Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, doon leen ñaan ñun ñëpp ñu àndandoo déglu kàddu yi ñuy yëkkati, te buñ ci noppee ñu jéem ko yaatal. Dafa doon ci suñu responsabilité ñun ñëpp ñu jéem a fexe lu taxawal doomu jàngoro bii di law di coronavirus. Kon ci biir loolu dañuy ñaan ñu moytu di demandoo ñun ñëpp ci bërëb yi ñuy faje, te it di xamal ñëpp ci suñu responsabilité la bu ñuy dem ci dispensaire wala ci bërëbu hôpital yi, ñu dem fa ci li nga xamante ni mënta ñàkk. Ñu moytu it doomu jàngoro boobu law bàyyi ko ci kenn dem ci keneen. Nañu moytu it bépp mbooloo nga xam ne fu muy daje, wàllu ndaje réunion wala ndaje beneen bu mu mën di doon, wala seeti ay nit wala leneen lu mu mën di doon. Li gën ci waxtu yi mooy ñu toog suñu kër yi. Nañu moytu donc ci biir loolu daje yu bari yi ak ndaje yi nga xamante ni dañ koy def ci bëri bi nga xam ne dafa tëju te mbooloo mu bari mën faa nekk. Nañu ànd kon aar ñi nga xamante ni ñooy mag ñi ak gone yi ak ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi nga xamante ni lu mel nii bu amee jàpp leen ci dana gaaw. Kon ñu waxaat ko, bamtuwaat ko, ñu moytu di dem ci seetente yu bari yi, moytu di génn suñu kër yi bu fekkee ne du lu mën a ñàkk. Bu fekkee ne dañoo war a dem jëndi lu mu mën di doon ci ab pharmacie, bu ñu fàttaliku di wax suñu digganteeg doomu aadama bu ñu rombanteel na matu meetar. Tamit nañuy raxas suñuy loxo ci saa su ne, nañ koy raxas ci lu baree bari, ndax loolu mooy li nga xamante ni moo ñu mën a aar ci doomu jàngoro bi. Nañ koy raxas ak saabu. Bu mënee ñàkk ñu bañ a joxante loxo ci waxtu wi ñu toll ak yeneen xeetu nuyoo yi ñuy def, buñ ko mënee yolomal ba ca kanam ci wàllu fóon ak yeneen ba ca kanam. Bu fekkente ne danga sëqët wala nga tisli wala nga am yaram wuy tàng ci mel noonu, bu mënee ñàkk bul dem liggéeyi, na ngeen toog seen kër. Te bu fekkee ne mënta ñàkk, bu mënta ñàkk, bu fekkee ne yu mel noonu moo am, na ngeen woote fi nga xam ne mooy seen dispensaire, ñoom dinañ leen wax ni ngeen war a def. Maanaam fay doomu jàngoro bii di coronavirus mi ngi ci suñuy loxo ñun ñëpp, ñun ñi seq réew mi. Ci biir loolu, information bu ngeen ci soxla ci wàllu feebar boobu, mën ngeen a dem ci adresse bii ñu leen di jox, muy cat salut tomb jànkat tomb kat baar coronavirus. Bu fekkee ne da ngeen am xel ñaar ci li ñu fi wax yépp ci am doomu jàngoro boobu, am na tamit benn càmbar boo mën a def ci canal bii ñu lay jox, salut tomb jànkat tomb kat tomb baar coronavirus trait bu ndaw test. Ci biir loolu it mënees naa woote ci dara 61 wala nga dem fi nga xam ne mooy sa dispensaire ci wàllu bu fekkee ne mënta ñàkk ci wàllu feebar bi. Tamit mën ngaa woote ci dara 12 ci wàllu laaj boo bëgg a laaj. Waaw, bu fekkee ne nag lu mënta ñàkk la ba nga xam ne da nga cee yàkkamti lool, mën ngaa woote ci 112. Ñu ngi leen di jërëjëfal.